Te way ufridat ne wéetaleef na ko jarat mu daw xalaa xilaafil xiyaas yi ci safaanu xiyaas. Naxu xashrat rijaalin 10 góor wa xashri niswatin ak 10 jigéen. Xaaj ñetteel moom benn baat dong la, mooy baatu alxashratu. Moom nag day wuute ci bu fekkee boolewoo ko benn baatu lim ak soo ko booleeg benn baatu lim. Su fekkee da nga ko boole benn baatu lim, kon moom day jaar ci yoon la ñuy wàññi bu dee góor xashara ji bul ci def taa, la ñuy wàññi bu dee jigéen nga def ci taa. Gis nga bi nga ne 11 ahada xashara nga boole xashara ak ahada te ku ci nekk baatu lim la, loolu mooy toggale. Kon da nga rajulan ngay wàññi rajulan, kon gis nga xashara defoo ci taa. Ba tey boo ne isna xashara gis nga xashara defoo ci taa. Gis nga salaasata xashara xashara defoo ci taa. Tisxata xashara xashara defoo ci taa, ndax rajulan rek rajulan ngay wàññi moo tax. Bu dee jigéen nag nga def ci taa ne ihda xasharata isnata xasharata salaasa xasharata tisa xasharata, fekk imraatan ba amatan ngay wàññi. Kon seetlu nga ne xasharata soo ko booleeg beneen baatu wàññi, kon moom day dëppoog la ñuy wàññi bu dee góor muy góor, bu dee jigéen muy jigéen. Mu des nag soo ko beree moom rek nga xam ne boolewoo ko benn baatu wàññi, nit nga ne 10 rek teg ca la ngay wàññi, waaye waxu fukk ak nangam. Kon moom day jaar ci safaanu xiyaas, mooy la ngay wàññi bu dee góor da nga cey def taa, la ngay wàññi bu dee jigéen nga bañ caa def taa. Gis nga ni wax ni xashratu rijaalin 10 góor, gis nga bi mu doonee ay góor nga ne xashratu boole ci taa, ba noppi ne bu dee jigéen nga bañ cee def taa ni xashru niswatin 10 jigéen. Kon mel ne ne boo ko nemmi ko bu baax a baax mbirum wàññi naqari wut a takk, waaye mën nga ko jàng nii ba xam ko ci téere bi nag te du tee boo koy jëfandikoo juum ci, koy seetlu bu baax boo koy jëfandikoo. Baabul waqfi, lii moo di buntu waqfu te mooy taxaw. Maanaam boo dee jàng fa sa kàddu taxawe day am àtte boo xam ne dañu koo fonk lool, mat naa xam. Ndax arab yi du ñu tàmbalee baat masque ak néeg, waaye nag baat ba ñuy taxawee itam ci seen kàddu bu fekkee dafa maasan masque ak lonk wala masque ak yet ci kaw mbaa ci suuf, dañ koy dindi def fa masque ak néeg. Moom nag daa tàmbalee ci wax bu loola maasee yaari maska, waaye mën ngaa takk rek ne su fa ngay taxaw maasee genn masque ak lonk wala yet ca kaw wala yet ci suuf te fekk du yaari masque genn rek la, da ngay dindi masque ga def fa masque ak néeg. Mel ne ida jaa nasrullahi wal fathu ngay wax wal fath. Lu mel ne xamma yatasaaluuna boo cee taxaw ngay wax xamma yatasaaluun. Lu mel ne xanin naba il azimi boo cee taxaw ngay wax xanin naba il azim. Mu wax la nag moom bu dee yaari maska nooy def. Yuuxafu def na taxaw xalal mu nawwani ci lañu tanwiin al marfooxi la luñu rafaa wal majruuri ak lañu jar bi xasfil xarakati ci asaf maska ga wat tanwiin ak tanwiin ga. Baat ba ngay taxawee bu fekkee dafa rafaa mbaa mu jar waaye fekk mu tanwiin boole ci, xam taarawut laafut dafa tanwiin, kon da ngay dindi tanwiin ga, mooy ànd jañ fay jàngale te nekk fa, nga xam ne moom dañ ko weccee maas baat ba yaari maas ko, ànd moom ma nga fa nga ko fay jàngale, da nga koy dindi ba mu set. Maas ga fa nekkoon nag nga def ko maas ga nekk. Naxu jaa saydun wa marartu bi zaydin. Xam nga boo ne jaa ñëw na zaydun sayd, bi nga nee dun yaa ngi jàngale ànd foofu, ànd boobu kenn du ko bindaale waaye dañuy def yaari maas mu wecci ànd jooju. Da ngay dindi nag ànd jooju mu des du kese, du ci itam nga weccee ko add. Kon booy taxaw nga ne jaa zayd wa marartu bi zayd.
Waxalal mu nawwani daañu taxawee ci lañ tanwin al mansuubi la di luñ nasab bi ibdaali tanwin yi ci weccee tanwin nga alifan muy alif. Bu fekkee loolu daa maas yaari maas ko waaye day maas kay nasab, xam ne kon fataa la, yaari maas kay ci kaw moo fa nekk. Kon ànd jay fay jàngaale danga koy dindi, bu ko defee nag weccee ko alif, maas ga fa nekkoon moom doo ko dagg. Naxu ra'aytu gis naa saydan sayd, xam nga zaydan la muy da ànd, ànd ji da ngay dindi mu des da, nga yokk ci alif nag léegi alif gi wecc ànd ji nga jàng alif ji ne ra'aytu zayda, xam nga saydan da ànd la, boo dindee ànd ji alif googu moo koy wecci taxaw taxawaayam, bu ko defee da ja fa nekkoon dindi woo ko moom ba tey moom nga jàng ra'aytu sayda. Kon jàppal ne lu maas yaari maas ko noonu ci nasab ci tanwin noonu nga ci taxawee. Ki ra'aytu rajulan nga ne ra'aytu rajula, ne ki wa samaniyat ayaamin xusooman jee nga ci taxawee xusoomaa.
Fa kazalika naka noonee tubdalu def na wootee noonu isan alifan muy alif fil waqfi ci waqaf ga ci buñ ca dee taxaw.
Isan nu nara la woon, waaye boo cee taxaw ngay wëlbati nuun nga muy alif nga def ko isa. Loolu moo tax booy jàng ci way léeg-léeg nga gis aw way mu daaneel isa te boo ko di firi firee ko isan kon wala isan boobee, boo ci taxaw nga wëlbati nuun nga muy alif nga daal koy def isa. Wa kazalika naka noonu nuunu tawkiidi, nuunu tawkiid ga alxafiifatu ga di aji woyof, nuunu tawkiid bi nga xam daa woyof kenn sàdduwu ko, boo cee taxaw da nga koy wëlbati alif. Naxu la nas fa xan, la nas fa xan jooju nu nara la woon, dara nu fiq fiq laam gi laamu ngiñ la, nas fa xan di mudaarihu ñu binaa ko ci fataa ndax nuun tawkiid bi dañu wëlbati nag nuun nga muy alif, ndax bu dee alxuraan moom na nga xam ne boo ci doon taxawee noonu nga koy def noonu lañ koy far binde. Gis nga wala yàkkoo nan mina saaxirina jooje noonu lañ koy binde. Bari na ci mujj way yi ni ki booy jàng ci téere Sëñ Tuubaa yi nga gis mu daaneele fal tax la maa fekk fal tax la man la woon, fal tantabiha fekk fal tantabihan la woon, fal tax yaa fal tax yan la woon, yépp noonu lay mel.
Wa yuktab na def na leen bindee kazalika naka noonee. Day wane ne la tanwiin te nekk ci bérébu nasab ak noonu isan gi ak noonu tawkiit gu woyof googu yépp boo ca taxawee boo koy bind itam fu ci nekk alif nga fay bind, loolu ñoo ko bokkale. Wa rahmatun ak rahmatun bilhaayi wa rahmatun. Kon mën ngaa takk ne rek lisim boo xam ne dañ ko njigéenale taa la jiitu taaga nag mën naa maas nga jàkkaarloog moom, niki boo nee rahmatun ji nga wax mbaa shajaratun mbaa boog la ko jiitu sax day ak bijjika niki salaatun ak zakat ak manaat ak mel noonu. Boo cee taxaw da nga cee taxawee haa, daañ ko wax ci kanam. Booy bind nag baat mel noonu da ngay ci bindaale alsaqeer gi mu ànd ak ñaari tomb ñi. Booy taxaw nag nga dindi ñaari tomb ña daal di maas alsaqeer ga maas ka nekk. Bu dee taagoo xam ne nag moom njigéenal taxul mu nekk ca baat ba da caa cosaanu niki atta bootu di firi gaal, ngay bàyyi taaga noona bu ko bindee alsaqeer, taa rek ngay bind, buñ cay taxaw itam taa rek lañ cay taxawee mbaa bokk moo ca ëpp wax atta boot. Bu dee ci alquranul karim day am àtte boppam, am na ci lu mel ne sunnatu yoo xam nañ koy bindee taabu tàlli ak sunnatu buñ bindee alsaqeer ak ñaar tomb.
Ak lu mel ne ni'amatu yu firi xéewal, da nga gis fuñ ko bindee taabu tàlli, nga gis fuñ ko bindee al saqeer. Fuñ ko bindee taabu tàlli boo cee taxaw at nga cay taxawee. Fuñ ko bindee al saqeer boo cee taxaw da ngay dagg ñaar tomb ña, maas al saqeer ga maas ka nekk.
Wa yuqafu def na taxaw xalal man xoos ci man xoos al munawwani mari muñ tanwin fi raf fi ca rafaaga wal jar ak jarga bi xas fiyaahi ci asaf yaaxam ga. Bu fekkee loolu day man xoos mooy dafa ràgge yaa ba noppi nag taaduwut laafut ñu tanwin ko, da ngay teqale ba mu rafaayee ak ba mu jaree ak ba mu nasabee.
Ba mu rafaayee mbaa mu jar da ngay asaf yaaja ba noppi nag lu jiitu woon yaaja nga maas ko maas ka nekk.
Naxu jaa dikk na xaadin aji àtte. Xam nga ko xaadi la woon, dafa ràgge woon yaa, ñàkk ya taara ñàkk ya laaf moo taxan nga dagg yaaja. Boo ci taxaw doo delloo si yaaga, nga koy maas maas ak nii rek ne jaa qaad ak wa marartu romb naa bi qaad, doo wax bi qaadin ci aji àtte boo ci dee taxaw, bi qaadin la woon, nga daal din tanwin gi bañu delloo si yaaga, maas ko maas ak nekk ne wa marartu bi qaad. Teewul waye joosu dana dagan isbaatuha saxal yaaja. Bu la neexee kat nga taxawee ci bàyyi ci yaaja ne jaa qaadi wa marartu bi qaadi, sañes na ko. Wa fi nasbi daañ ca taxaw ci waxtu nasab ga bi ibdaali tanwin ci weccee tanwin ga alifan alif. Bu fekkee nag man xoos moomu day ci barabu nasab ba moom bu mu nekkul man xoos ñooyemoo, da ngay din tanwin ga weccee ko alif, daal jàng masque ga alif ga bijji ko. Naxu ra'aytu gis naa qaadiyan aji àtte, nga ne ra'aytu qaadiya, qaadiyan la woon, nga ne ra'aytu qaadiya, moom mook ba nga ne ra'aytu saydan ra'aytu zayda ñooyemoo rek. Wa in kaana ndem nekk na xayra munawwanin du luñ tanwin fal afsaxu la gën a rafet al waqfu mooy taxawe ga xale yi ci moom bi isbaat yaay ci saxal yaaga. Bu fekkee nag dafa nekk man xoos waaye dafa taara boole ca, kon tanwiinut, la gën a rafet mooy boo ci taxaw nga bàyyi ci yaaja te bañ ko dagg. Naxu jaa al qaadi wa marartu bil qaadi. Teewul waye joosu dana dagan xasfuha asaf yaa joojee. Man nga ne jaa al qaad wa marartu bil qaad, waaye nag nga taxaw ci jaa al qaadi bàyyi ci yaaja ak marartu bil qaadi moo gën. Wa in kaana ndéem nekk na man sooban di lu ñu nasab nag moom fa fil isbaati ko nekk na ci saxal yaaga laa xayru waxuma lu may saxal yaaga.
Man xoos mi nga xam ne tanwiinut la wax ne bu dee ci barabu nasab ba moom faaw danga faa war a bàyyi yaaja te bañ koo maas. Niki ra'aytul qaadiya boo ci taxaw nga ne ra'aytul qaadi. Bu dee ci way nag moom te kooko doon daaneele yaa, xëy na kon lu mel nii mu daal fay wax ra'aytul qaadiya. Wa yuqafu def na taxaw xalaamaa ca la nga xam ne fii nekk na ci moom taa ut ta'aniisi taay njigéenal. Nee na lu am taay njigéenal buñ ca dee taxaw at bi mu lay bëgg a wax mooy takk-takk bi, mooy fa in kaanat dem nekk na moom taaga saakinatan di aju sukkoon lam tuxayyar kon def ko soppi. Su fekkee ne taay njigéenal ba daa maas at, kon boo cee taxaw at ji rek nga cay bàyyi taxaw ca. Naxu xaamat mel ne xaamat, at bi nekk xalaamatu ta'anis tey jokk ci almaadi yi dafa aadawoo sukkoon, kon nag noonu nga koy bàyyi boo ca dee taxaw. Wa in kaanat ndem nekk na moom taaga mutaharrikatan di aji maas, ñu seet ba xam. Fa in kaanat ndem nekk na fii jameen ci jamhu naxwul muslimaati mel ni al muslimaat fal afsaxu la gën a rafet al waqfu mooy taxawe ga bi taay ca taaga. Wa baaduhum leen ci ñoom yaqifu dana taxawe bil xaay ci xaaga. Bu fekkee ne taay jigéenal boobee dafa maas, kon nu seet ba xam dafa nekk ci jamhu am dafa nekk ci mufrad. Bu nekkee ci jamhu La ci gën mooy nga maas taaja maas ak néeg taxawee ca noona, moo gën nga di ko soppi al saqeer di maas al saqeer ga maas ak néeg. Niki nga ne al muslimaat wala at taibaat wala alxaabidaat wala alqaanitaat, moo gën nga naa al muslima wala at taiba wala alxaabida. Wa in kaanat ndem nekk na fii mufradin ci mufrad fal afsaxu la gën a rafet al waqfu mooy taxawe ga bil xaayi ci xaaga, ndax raxmatin mel ni raxmatin wa shajaratin ak shajara. Fekkee ne taa ba maas dafa nekk ci mufrad, la gën mooy boo cee taxaw nga dagg ñaar tomb ña maas al saqeer ga maas ak néeg, niki raxmatun ba shajaratun ak lu mën di maas rek moo xam tun tan tin nga dagg maas ka ni rahma shajara, loolu moo ci gën. Teewul nag wa ba'duhum leen ci ñoom yaqifu dana taxaw bitaay ca taaga. Am na nag ñoo xam ne bu doonee mufrad du tee buñ ca dee taxaw dañ koy def at, niki ñu taxaw ci wax rahmat ak shajarat. Waxad xara a jàng na sax bii ci loolu baxdu sabaxati lenn ci juróom-ñaari jàngi alquran yi fi xawlihi taxala ci wax yàlla ba mu ne inna rahmatallahi naka yërmande yàlla qaribun aji jege la minal muhsinina ci way rafetal ña. Nee na inna rahmata boobu am na ñoo xam ne buñ ca dee taxaw dañ koy def at ne inna rahmat, moom sax du taxawukaay waaye soo mënta ñàkk a taxaw ba di ca taxaw dangay wax kon inna rahmat. Bul fàtte takk-takk biñ ci joxe woon léegi mooy suñ ko bindee nii nga xam ne dañoo def taabu tàlli defuñu fa al saqeer, boo fay taxaw at ngay jàng. Bu fekkee dañ ko bindaale al saqeer nag ni ki rahmatu bu am al saqeer kon rahma ngay wax, loolu mooy takk-takk bi ci alquran. Waaye nag boo génnee alquran teg fee mu des langu arab rek moom li mu wax rek say boo jàpp ko. Bu dee jamaxu ba daal mel ni almuslimaat nga taxaw ca taaja def ko at, moo gën ngay dindi taaba di fa def alsaqiir. Nit nga wax almuslimaat moo gën nga naa almuslima. Bu dee ca mufrad ma nag moom dañoo safaanoo, nga dagg taaja taxaw ci alsaqiir ga maas ko maas ko nekk ne rahma shajara moo gën nga ci taxaw ci at naa rahmat shajarat. Bu dee ci alxuraan nga jàpp takk-takk bi ma la joxoon. Foofu la téere bi yem. Kuy déglu kaset yi nag mën naa am la muy gis ci téere ba muy jànge wuuteeg li may wax léeg-léeg, waaye man dama yoroon yax bi nga xam ne moo ànd ak sara bi te ñu mool ko. Am na beneen nag boo xam ne day faral di am ay defaraat ndax daa mel ne topp ñu ko woon ci bañu koy mool, kon nañ ci seetluwaale loolu. Lu mel nag boo tolloo ci fa buntub innaa ki bokkam di bëgg a jeexe ba muy wax laakin na buñ ko woyofalee, ma ne da nga ci def waaw, jublu ma ne faaw da ngay wax walaakin na wala walaakin, damaa bëgg wane ne mool ba ci boppam foofa dafa daggan waaw ga te war na faa bindaale waaw rek, nga xam ne moom daa bokk ci yaxub taalifkat bu, waaye laakin na ji moom laakin na rek la. Boo ko woyofalee mu des laakin, boo ko woyofalut muy laakin na, ay jotewut ak nag waaw gi mi àndal dara, léeg-léeg mu ànd ak waaw gi, léeg-léeg mu bañ a ànd ak moom. Kon nag mu tamimatu mi ngi noonu, yeesalaat nañu ko, noo ngi yelwaan ci képp koo mas a am rek nga andil nu kaset ya ñu awaleel la ci bu yees bi, ndax bu ëllëgee bu ko keneen di jariñoo fekk mu gën a neex a jariñoo. Yeesal bi ëppewut bu njëkk ba lu bari, da ko ëppee rek benn kaset. Bu njëkk ba daa nekkan 13, bii nekk 14, waaye ku indi ya nga yoroon rek daanu la ko defaral ba noppi Mottali la bi ci manqué te doo ci joxe dara itam incha allah. Képp koo xam ne déglu na ko, lu mu ci jariñu lu mu tuuti tuuti, mu ñaanal nu rekk ngën ji njéggal ak yërmande ak mujj gu rafet ak ëppale ci tawfiq ji nga xam ne moom la Yàlla jaarale ci sëriñ bi, lu ëppale ci fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira, nun ak bokki taalibe yi ak bokki jullit yépp, bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amin.
Lii mooy tomb bi as-sifatu al mushabbahatu bismil fa'il. Li ñuy wax as-sifatu al mushabbahatu bismil fa'il, nee nañu li tax ñu koy tudde sifa bu nuru ismu fa'il mooy da ko nuru ci ñaari anam. Anam bu njëkk bi mooy kenn ku ci ne day tegtale jëmm ak xew-xew bu jëmm ja def, wala jëmm ak melowoo mu melowoo. Loolu mooy genn nuroo gi gim nuroo ismu faahil. Ñaareel ba nag mooy kenn ku ci ne muy ismul faahil ak asifatu al mushabbaha, ku ci nekk ci ñoom ñaar nangu na góoral ak jigéenal ak bennal ak tasniya ak jamhu. Moo tax sarabal di wax naa ashbahati sifatul mushabbahatu ismal faahili min wajhayni. Al awwalu anna kullan minhuma yadullu ala al hadasi wa man qaama bih, wattaani anna kullan minhuma yaqbalu at-tadkira wa ta'nisa
wal ifraada wa tasniyata wal jamha.
Li ko wutaleeg ismul faahil nag mooy moom foo ko fekk mën ngaa seet lay faaxilam ci maanaa nga laafal ko ko mu jar ko. Ki nga ne xasanul wajhi muntaliqul lisaani taahirul qalbi, cosaan la moo doon xasanun wajhu hoo muntaliqun lisaanu hoo taahirun qalbuhu. Loolu nag ismul faaxil moom mënu ko. Ismul faaxil moom mën laa seet nga nekk faaxilam ci maxnaa nga di ko ko laafal mu di ko jar, déedéet. Ba tey wuute nañu ci asifatu al mushabbaha moom faaw rek ci fixal buy laazim lañu koy tëggee, waaye kenn du ko tëggee ci fixal buy jàggati. Ba tey wuute nañ ci moom asifatu al mushabbaha day tegtale melo wu teew wala xew-xew bu teew. Moom mënta tegtale xew-xew buy dëgmal si wala bu jàll. Iki buy nee Ahmadu tahirul qalbi wala jamilu zahiri, day fekk ba ñuy wax rek xolam laab, zahiram rafet. Waaye kenn mënta wax saydun xasanul wajhi xadan aw amsi. Kenn mënta indi asifatu al mushabbaha muy tegtale melowoo xam ne lu ñuy bëgg a melowoo la rek, mbaa boog lu ñu melowoo woon la démb ci jamono ji jàll, déedéet. Moom faaw rek la ñuy wax day fekk muy lu teew ci jëmm ja. Ñu ñëw nag ci tomb yi dëgg-dëgg, loolu ak xam la rek la. Dangay wax ne asifatu al mushabbahatu nag muy jëf-jëfteefam benn mu rafaa ko mbaamu nasab ko mbaamu xafad ko, muy ñetti tomb. Nga ne ba mu koy rafaa benn mu taara mbaamu bañ a taara, teg ci ne ba mu koy nasabit benn mu taara mbaamu bañ a taara, ba mu koy xafad itam benn mu taara mbaam bañ a taara. Nga xam ne kon ñett tomb nga njëkk na wax, waaye benn tomb bu ci nekk soppiku na ñaar muy juróom benn. Kon su ko defee nga ne nag ba mu koy rafaate taara benn jëfteef la
Taara mbaa mu laaf lu taara, mbaa mu laaf damir, mbaa mu daaf lu laaf damir, mbaa mu daaf nakira, mbaa jëfteef la nekk mujarrad bañ a taara bañ a daaf. Bi nga xamee ne dafa taara ba noppi jëfteef la taara ne moom mooy lu mel ne nga ne alxasanul wajhi.
Ba mu taarawul nag moom sifa si te njëfteef la moom taara, mooy lu mel ne nga ne saydun xasanul wajhi. Xasan taarawut waaye njëfteef li moom dafa taara.
Ñaareel bi nag mooy jëmmi sifa si ci boppam taara, la mu jëf nag moom laaf lu taara. Mel nga ne alxasanu wajhil abi, xam ne alxasan taara na, wajhi ji njëfteefam itam laaf na al abi te al abi taara. Ba tey nag mën naa am moom sifa si ci boppam taarawut waaye njëfteef la moom dafa laaf lu taara. Mel na nga ne xasanu wajhil abi, ay rafet kanamu baay, nga xam ne xasan ji ci boppam moom taarawut te mooy sifa si, wajhi ji mu jëf itam muy njëfteefam taarawut waaye nag laaf na lu taara muy al abi. Ñetteel bi mooy jëmmi sifa si ci boppam mën naa taara mën naa bañ a taara ñu ko waxee woon, waaye nag jëmmi la mu jëf moom dafa laaf damir. Niki boo ne marartu bi rajuli alxasani wajhu hoo, foofu sifa si dafee taara, jëfteefam nag moom dafa laaf damir mi wajhu hoo ji laaf na hoo. Boo ne woon nag marartu bi rajulin xasanin wajhu hoo, kon jëmmi sifa si ci boppam taarawut te jëfteefam nag moom laaf damir. Ndax da nga ne bi rajulin xasanin, xasanin bañ a taara, wajhu hoo jëm jëf nag moom laaf na damir. Ñeenteel bi mooy jëmmi sifa si ci boppam ni nga ko waxe woon rek moom mën naa taara mën naa bañ a taara, waaye nag bi yoon jëmmi jëfteefam loolee laaful damir, dafa laaf lu laaf damir. Niki marartu bi rajuli alxasani wajhu xulaamihi, romb naa ca waaja nga xam ne kanamu as ngóoram dafa rafet, nga xam ne alxasan danga koo taara, wajhu bi njëfteefam nag ci boppam laaful damir ni bee nga weesu woon, waaye dafa laaf lu laaf damir, ndax wajhu dafa laaf xulaami te xulaami laafaat xii muy damir. Soo ne nag marartu bi rajulin xasanin wajhu xulaamihi, la koy wutaleeg bii nga misaal léegi rek mooy xasanin ji nga wax bañ a taara te fee nga weesoon muy alxasani topp ci biir rajuli, waaye wajhu xulaamihi nga xam ne jëfteef li laaful damir waaye dafa laaf lu laaf damir moom ñoo ko bokkle. Nga seetlu ne benn boo toll da ngay misaal ba sifa si taara ak ba mu taarawut, door jàll nag ci jëfteef la xool lañ ca bëgg a wax. Juróomeel bi mooy jëfteef la ci boppam daafut damir, daafut lu laaf damir, waaye dafa laaf nakira. Su boobaa ba tey bul fàtte ne sifa si moom mën naa taara mën naa bañ a taara. Niki boo ne alxasanu wajhu abin ak xasanun wajhu abin, wajhu ji jëfteef rek la ñuy wane ne abin jim laaf nakira la, moo xam nag sifa si moom day alxasan taara wala muy xasanun bañ a taara. Mu des benn nag mooy jëmmi jëf-jëf la ci boppam dafa nekk mujarrad, mooy taarawut daafut dara dara. Su boobaa it
Jëmmi sifa si moom mën naa taara, mën naa bañ a taara. Dike boo ne alxasanu wajhan ak xasanun wajhan, wajhan bi jëfteef li moom seetlu nga ne dafa nekk mujarrad, taarawut, daafut. Kon nag bul fàtte ne booy tomb da ngay wax rek ne asifatu al mushabaha buy jëf jëfteefam daal benn mu rafaa ko mbaamu nasab ko mbaamu xafad ko, muy ñetti tomb. Nga wëlbatiku ne ba mu koy rafaa benn mu taara mbaamu bañ a taara, tomb boobee soppi ko ñaar. Nga ne ba nga koy nasabit benn mu taara moom sifa si mbaam bañ a taara, gis nga ko, boobu itam soppi ko ñaar. Nga ne ba nga koy xafad itam moom sifa si benn mu taara mbaam bañ a taara, kon gis nga tomb bu ci ne ñett tomb yi nga njëkk a tomb bu ci nekk soppiku na ñaar ba juróom benn. Dangam juróom benn ngoog nag, te lu mu ci mën doon ci juróom benn tomb yi ak boo ca mën toll rek benn jëf-jëf la ci boppam, taara mbaa mudaaf taara mbaa mudaaf damir mbaa mudaaf laaf damir mbaa mudaaf nakira mbaa boog jëf-jëf la nekk mujarrad bañ a taara bañ a daaf. Xam nga loolu juróom benn la. Juróom benn nag boo ko defee ba mu juróom benn. Xam nga aatoo day fiilu amar, ñu binaa ko ci asaf noonu, waaw gi di faaxilam, noonu bi nekk noonu wiqaaya, yaa bi nekk mafool bii mu njëkk, mu bëgg a jël nag xitaran def ko mafoolum ñaareel. Ufrix moom fiilu mu daal la mu jasam jawaabi lamar ji, mu jasami sukkoon na bu anaam yi faaxilam, moom itam bëgg a def xitaran mafoolum bii. Ñu koy xëccoo ñoom ñaar. Xam nga ne kon aatoo ni ak ufrix ñaari aj jëf lañ, nga teg ci benn jëf-jëf muy xitaran te kenn ku ne maa koy jëf, kon tanaa soxangoo ko. Ak wa dara ba ni dóor na ma, wa akram tuuti teral naa zaydan sayd. Xam nga dara ba fexal la, am na mafoolum bii waaye amagul faaxil, daa bëgg a def saydan jee muy faaxilam, bëgg a def wa dara ba nii saydun. Wa akramtu moom akramtu fexal ak faaxil la, bëgg a def saydan mafoolum bii. Gis nga ne foofu xëccoo am na fi. Kee la ñu xëccoo bu cotee da ko bëgg a def faaxil, kee la ñu xëccoo bu cotee bëgg ko def mafoolum bii. Ak allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin. Salli ak sallim ak barik yetti jëfkat lañ, ñu xëccoo leen rek muy xalaa sayyidi jooju mu jaar ma juróor. Loolu mooy tanaasu nag, mu wax la lan mooy àtte bi. Wala xilaafa déet ak wuute fi jawaasi i'maali ayil xaamilayni ci daganuk jëfloo ku mu ci ñaari aji jëf ya, awil xawaamili mbaa way jëf yu bari ya, chita soob na la. Wa innamal xilaafu naka wuute ga gay fil awlaa nekk na ci ka gën a yey. Ñëpp maase nañ ci ne ñoom ñi xëccoo ko jëfloo rek mu baax ci naxu, waaye nag kan moo ci gën a yeyoo jëf ca lañu wuute. Yaari daara yi nga xam ñoo siiwoon ci yooyu jamono, daara ji ca nekk am na ku ñu taamu ne moom buy sañoon mooy jëf. Muy faxtaara te tànn na al basri yoona waa basra yi i'maal taani jëfloo aji ñaareel ja li xur bi ngirug jegeem. Waxtaara te tànn al koofi yoona waa koofa yi i'maal al awwali jëfloo aji jëkk ja li sabqihi ngirug jiitoom. Al basratu ak al koofatu ñoom ñëpp ñu ngi ci Xiraaq fi mu nekk. Dañoo amoon ñaari daara nag yu siiw booba ci naxoo, di faral di wuute itam ci masala yi. Waa basra dañ ne ñoom ku ñaareel ki moo gën a yeyoo jëf ndax moo gën a sës ci li ñu xëccoo. Mel ne ufrix moo gën a sës ci xitran, baarik moo gën a sës ci xalaa sayidi. Bu doon ci ñoom loolu la ñuy wax ne kon moo gën a yeyoo jëf. Waa koo fa ne déedéet, ki nga njëkk andi rek moom nga war a jox lam soxla door a xool keneen. Bu doon ci ñoom aatooni moo gën a yeyoo xitran, darabani moo gën a yeyoo saydan, salli moo gën a yeyoo xalaa sayidi. Mu wax nag boo toppee kenn ci ñaari at yooyu nu muy dikkee. Fa in amalta ndéem jëfloo nga al awala aji jëkk ja, amalta nga jëfloo ak taani aji ñaareel ja fii damiri daaligal ismi ci damiri boobee lisim al mutanaasan yi bari bu ñu xëccoo. Su fekkee da ngaa topp Waa Koofa jëfloo ku jëkk ka ndax ni moom moo gën a yey ci jëf, ku ñaareel ka moom doo ko bàyyi mukk mu toog loxoy kese, faaw nga jox ko damir la ñuy xëccoo mu jëf ci lam soxla te doo ko sañ a bañ. Fa taxul da nga wax ne xaama taxaw na axawaaka sa yaari mbokk wa qaxadaa te ñu toog ñoom ñaar. Xam nga xaama qaxada moom ñuy sëloo piri ma piri rek maa ko teqale noonu, waaye dañoo bind xaama wa qaxadaa axawaaka, looloo fi nekk. Xaama dafa bëgg axawaa nekk faaxilam, qaxada bëgg axawaa nekk faaxilam, ñu koy xëccoo ñoom ñaar. Léegi boo jëfloo xaama ku jëkk gi topp waa Koofa nga xam ne axawaa ji mooy faaxili xaama, qaxada bi topp ci moom faaw nga jox ko alifu ñaar mu def ko faaxilam, moo tax nga jàng qaxada, alif googu mooy faaxilam. Ak wa darabani dóor na ma Sayd nu Sayd wa akramtuhu te ma teral ko. Prix mi andi loolu waaye ni bàyyi tegaloo mooy wa darabani wa akramtuhu Saydun, looloo fi nekk ci yax bi. Kee daa bëgg na wax wa darabani Saydun, kee bëgg a wax wa akramtu Zaydan, xaccoo bi rek Saydun la woon. Dangaa jël daraba nag ki njëkk jox ko Saydun muy faaxilam, kon ku njëkk ki moom nga jëfloo. Kon akramtu bi nga neenal mooy ku ñaareel ki, faaw rek nga seet lam soxla te muy maf'uulun bihi nga jox ko damir li ñu xëccoo mu def ko ko, moo tax nga jokk ci hoo, hoo moo dellu ci Saydun doon maf'uulun bihi ci akramtu, xam akramtu hoo ngay wax, loo wax rek wa akramtu yem ci, waaw nga ne akramtu hoo. Ak wa darabani wa akramtuhuma axawaaka, noonu la baal tegaloo. Boo koy firi nga ne wa darabani dóor na ma axawaaka sa ñaari mbokk wa akramtuhuma te ma teral leen ñoom ñaar. Xam nga daraba daa mafoolum bihi mu yaabu jokk ci moom bëgg a def axawaa muy faaxilam. Akramtu moom soxla woon axaway def ko mafoolum bihi, axaway ka la ko bëgg a def, nga xañ ko ko nag jëfuloo daraba, kon moom faaw nga jox ko damir li ñu xëccoo, moo tax nga jokk ci huma, moo tax nga ne wa akramtu huma du mën a ñàkk. Ak wa mara romb na bii ci man axawaaka sa ñaari mbokk wa marartu te romb bi huma ci ñoom ñaar. Xam nga marra bu njëkk bi dafa am la muy jarag baa muy bii, soxla na axawaa jee def ko faaxilam. Marartu ji nga ci teg moom am na faaxil ba noppi, dafa bëgg jot ci axawaajee soppi ko bi axawayka jar koog baax, nga xañ ko ko nag, kon faaw nga jox ko damir ba yelloog ñaar ñaar muy xima mu jar koog baax, ba tax faaw nga ne marra bi wa marartu bihima axawaaka. Ak allahumma salli alayhi wa sallim alayhi wa barik ala muhammadin. Dañuy jàpp ne léegi salli ak sallim ak barik ñoo fi nekk, nga jëfloo ku njëkk ki muy salli, nga xam ne kon xalaa muhammadin ji moom mi aju ci salli, kon sallim faaw nga teg ci xale yi, barik faaw nga teg ci xale yi, ndax dañ doon xëccoo xalaa muhammadin bëgg koo jar ak xalaa, nga xañ leen ko nag jëfloo ku njëkk yi, kon ñoom kenn ku ci nekk da nga ko jox damir bi dellu ci muhammad muy xoo ba noppi jar kook xalaa mu soppi ko xale yi. Faaw nga ne allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi ala muhammadin. Ndegam salli nga jëfloo ci xalaa muhammadin rek, sallim war naa am alayhi, barik am alayhi. Kon seetlu nga ne jëfloo ku jëkk ki bàyyi ku ñaareel ki moom léeg-léeg mu indi coono, ndax ñi mu waxee nii mën naa gën a gàtt. Li bëgg wax nag boo jëfloo ku ñaareel ki nag mooy gën a neex moom, say boo topp ko muy waa Basra li ci ëpp ñoom lañu faral di àndal. Wa in amalta ndem jëfloo nga asaani aj ñaareel ja, fa in ihtaaja ndem aajo woona al awalu aj jëkk ja ilaa marfooxin jëm ci lu rafaa, ab martaxoo nga defal ko ko damir. Taqul da nga wax ci misaal ma ne xaamaa wa qaxada axawaaka, kee daa bëggan def xaama axawaaka, kee bëggan def xaxada axawaaka, nga jëfloo nag ku ñaareel ki muy xaxada, te fekk na xaaw moom faaxil la soxla woon, kon faaw nga jox ko damir li ñu xëccoo mu def ko faaxil, te li ñu xëccoo ñaar la, moo tax nga ne xaamaa. Foofu képp nga koy joxe damir li ñu xëccoo mooy lam soxla ko bëgg a def faaxil mbaa naayib, kooku moom faaw nga jox ko ko muy damir, ndax faaxil mbaa naayib kenn mënu koo dagg. Wa in ihtaaja ndem aajo woona illaa mansoobin jëm ci lum nasab aw majruurin mbaa lum jar, xasaftaxoo nga asaf ko kal aayati ni ki laaye ja. Saa yoo xam ne dangaa
Jëfloo ku ñaareel ka neenal ku njëkk ga, te ku njëkk ka soxla woon lum nasab mbaa lum jar, danga koy far dagg tàyyi ko andi. Alxuraan moom la topp ci aatooni ufrix alayhi xitran, dañoo jëfloo ufrix, nga xam ufrix moo nasab xitran, te xam nga aatooni bu cotoon da koy nasab ma folum ñaareel, moo tax nga dagg ko bañ a def aatooniihi, du aajow aatooniihi. Soo jëfloo woon aatoonii moom faaw nga ne ufrix hu daal ci jokk xoo du mën a ñàkk, waaye nag nga jëfloo ufrix muy ku ñaareel ki moom te ku njëkk ki soxla wala nasab nga dagg ko. Lu moo ndigoo jàpp ne ak waxaw li ak sa wax ja darabtu dóor naa wa darabani te dóor ma axawaaka sa ñaari mbokk. Xam nga darabtu moom mooy ku njëkk ki am na faayil ba noppi, dafa bëgg na jël axawaa def ko axaway ka muy ma folum bi, nga jëfloo daraba ku ñaareel ki nag axawaa doon faayil daraba ju ñaareel ji, kon ku njëkk lim soxla mooy lum nasab, moo tax nga dagg ko. Du aajowo nga naa darabtuhuma wa darabani axawaaka, déedéet, da ngay def darabtu kese rek yem ci, ndax lim soxla woon lum nasab lay doon. Ak marartu romb naa wa marata romb bii ci man axawaaka sa ñaari mbokk. Xam nga marartu am na faayil ba noppi, bu jotoon ci axaway bee da koy jar ak baane marartu bi axaway ka, nga bàyyi ko xañ ko li ñuy xëccoo def jox ko marra ku ñaareel ki. Boo ko joxee marra ku njëkk ki soxla woon lum jar nga dagg ko, du aajowo nga naa marartu bihima wa marra bi axawaaka. Loolu moo tax doo faral di jàng allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi ala Muhammad ja nga weesu woon, ndax dañuy jëf nga xam ne barik jar ala Muhammad li mu aju ci moom. Su ko defee salli sallim doo ci nekk dara, da ngay wax rek allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin rek, ndax barik. Baabu taxajjubi lii mooy buntu yéemu. Wala hoo ñeel na ko siixataani yaari tëgg. Ihdaahuma kenn ci ñoom ñaar maa afxala saydan moo di maa afxala saydan naxu maalu màgg màgg ahsana rafetal na zaydan sayd, ak wa maalu màgg màgg afdalahu gënal na ko. Yéemu dañ koo sàkkal ñaari waxiin, benn bi mooy nga indi maa teg ci fi'lul maadi mu tëggoo afxala na sabal ko mafool bii ci kanamam, loolu jublu ci maa afxala saydan. Niki boo nee maa ahsana saydan andi nga maa muy mubtada, nga teg ci fi'lul maadi mu tëggoo afxala muy ahsana, ndax boo ci tegoon ajjamala it noonu lay mel, ndax tëggoon afxala nga teg ci mafool bii la ñuy yéem nag muy saydan ci kanam, noonu lay doon. Boo nee wa maalu màgg màgg afdalahu gënal na ko, day tekki maalu màgg màgg afdala saydan, loolu lay tekki. Fa maa mubtada un mubtada la bi maxnaa shay'in azimin, ci maxnaam shay'in mbir azimin muy aji màgg. Wa afxala afxala fiilun maadin fiilun maadin la. Wa faaxiluhu te faaxilam damirun damir la mustatirun bi aji làqu fii ci moom wujooban ci lu war. Yaa awdu dana dellu ilaa maa jëm ci maa. Wal ismu lisim ba al mansuubu ba di buñ nasab, al mutaxajjabu ba di bu ñu yéem minhu ci moom, mafxoolun bihi mafxoolun bihi la. Dalay leeral foo fekk tëgg yu mel noonu noo koy ihraabe, mu ne la foo fekk lu mel ne maa ahsana saydan, xamal ne maa mubtada la ak maxnaam shay'un azim, ñu koy firee maa lu màgg màgg te jublu ci yéem. La ci topp muy ahsana fi'lun maadin la, te nëbb huwa muy faaxilam mu dellu ca maa moomee. Ko defee jumlay ahsana nekk barab rafaari xabari maa. La ci topp nag muy saydan ci misaal daal nekk maf'ulun bihi, te mooy la ñuy yéemu ca moom. Moo tax mu tekki wal jumla ci jumla ja xabaru maa mooy xabari maa, muy ahsana bu dee fixal nëbb huwa muy faaxilam day daal nekk xabari maamee. Wasiixatu tëgg ga ak taaniyatu gay aji ñaareel afahil bi saydin mooy afahil bi saydin naxu ahsin kaaw téefuk rafet bi saydin ci sayd, wa akrim kaaw téefu tedd nga bi ci moom. Waxinu ñaareel yi tëggu ñaareel gi da ngay fekk ñetti araf yi nga tëgg ca afahil, niki karuma nga ne akrim kaaw téefu tedd nga, xasuna nga ne ahsin kaaw téefu rafet. Lu mel noonu mooy tëggu ñaareel gi ba noppi nag lañ yéem da nga cee dolli baax. Bu dee sayid lañu yéem nam rafete ngay wax ahsin bi saydin, bu dee sayid nga yéem nam tedde nga ne akrim bi saydin. Moo tax ngay jàng ci mawaahi bu akrim bi rabbi asra bi hibbi. Mu wax la kon nuñ koy ihrabe. Fa afahil afahil lafzuhu baatam bi lafzul amri baatu lamar la, wa maanaahu waaye maanaam at taxajubu moo di ak yéemu. Walaysa fihi Te kat déet mu nekk ci moom damirun damir. Wa bi saydin bi saydin faaxiluhu mooy faaxilam. Ahsin day mel ne lamar. Ahsin day nuru rafetalal, déedéet. Ahsin kaawteefu rafet lay firi. Akrim day nuru teralal, déedéet. Akrim kaawteefu tedd nga lay firi. Kon tëgg gi mooy rek tëggug lamar, waaye maxnaay maxnaam maadi la. Tey dañ koy ihraabi fi'lun maadin. Ñu binaa ko noonu nag ci ni mel. La war a nekk faaxilam ñu dolli ca baax. Daa war a nekk saydun rek ñu dolli ci baax muy bi saydin. Waas lu xaw likk cosaan sa wax ja ahsin bi saydin, cosaan la moo doon ahsana mujj na di aji rafet saydun sayd. Ay li mu ci namm saara mujj na za husnin di boromub taar. Naxu awraqa shajaru, mel ne awraqa suq na ashajaru garab ya. Su ma xuyira topp soppeef siixatuhoo tëggam nga ilaa siixat amri jëm ci tëggu lamar. Fa saxate wér isnaaduhoo ak wéram ila zahir jëm ci zahir. Fa siidat dolleef albaawu baa fil faahili ca faahil ba. Nee na boo gisee ahsin bi saydin cosaan la moo doon ahsana mujj na di aji rafet saydun sayd. Ñëw ba tëgg nag jox ko tëggug lamar. Ndegam cosaan la maadi la woon nag, moo tax ñu mën koo jox faaxilam mu nekk li simi zahir. De bu doon lamar dëgg-dëgg moom faaw mu nëbbu anta, waaye nag ca dëgg-dëgg maadi la, tëgg rek moo yore tëggug lamar. Ñu dolli nag ca faaxil ja baa moo ko def bi saydin, de saydun kese la waran doon.
Baabul adadi, lii moo di buntu lim, maanaam baat yi ñu wàññee ci làmmiñu arab ak nañ koy jëfandikoo lay bëgg a wax. I'lam xamal ne anna alfaadal adadi naka baat lim ya xalaa salaasati aqsaamin nekk na ci ñetti xaaj. Baat ya nga xam ne moom la ñuy wàññee ci làmmiñu arab, booy topp seen àtte ci naxu mën nga koo jàppe ñetti xaaj. Al awalu aji jëkk ja maa mooy la nga xam ne yajri dana daw, mooy dana jaar alal xiyaas yi ci kaw xiyaas. Te loolu mooy fa yu zakkaru def na ko góoral maxal mu zakkari ànd ak lu ñu góoral, wa yu annasu te dee fi ko jigéenal maxal mu annasi bu àndeek luñ jigéenal. Xaaj bi jëkk bi mooy bi nga xam ne baat ba wàññi day dëppoonteeg la ngay wàññi. Bu loolu dee góor nga góoral baat bi wàññi, mooy bañ caa def màndargam jigéen. Ak it bu fekkee day baat boo xam ne góor ga nee lay mel, jigéen ja nee lay mel, kon nañu wàññi bu dee góor nga indi baat ba nga xam ne mooy ànd ak góor. Boo dee wàññi jigéen it nga daal jigéenal baat bi nga xam ne mooy wàññi, mbaa boog bu fekkee dañoo sàkk baat bi wàññi loola ci bu dee góor ak baat bi wàññi bu dee jigéen, kon ndegam jigéen ngay wàññi nga indi baat ba dëppoonteeg jigéen. Li tax ma wax loolu mooy ahada day ànd ak góor, ihda di ànd ak jigéen. Lu mel ne booy wàññi ñaar ñu góor isnaani la, booy wàññi ñaar ñu jigéen isnataani la. Loolu moo tax ma indi boobu teqale. Wa huwa moom xaaj boobu alwaaxidu mooy alwaaxidu bi firi benn, wal isnaani bi firi ñaar, wa maag la nga xam ne kaana nekk na xalaa siixati faaxilin ci tëggug faaxilin. Nee na xaaj bi nga xam ne moo aw ci xiyaas mooy alwaaxidu bi firi benn ak al isnaani bi firi ñaar ak baat lim yi loo ca tëgg faaxilun ba muy firi aji nangam. Niki boo nee alxaaji aji benneel, wala attaani aji ñaareel, wala althaalis aji ñetteel, arrabia, alxaamis, alsadis, alsaabia, altaamin, attaasiya, alxaashir. Loo ci tëgg faaxilun rek ci baat yi wàññi mu daal di war a aw ci aw yoon, mooy la ngay wàññi bu fekkee day góor boo ca def màndargam jigéen, ki nga ne alwaaxidu wala al isnaani fekk góor ngay wax, wala alxaaji ba ci alxaashir ni ma ko waxee léegi, bañ cee boole taa. Bu dee jigéen nag nga jigéenal, dana ko ràññeel léegi. Taqool da nga wax
Fil muzakkari ci la ñuy góoral waahidun benn, wasnaani ñaar, wa zaanin aji ñaareel, wa saalisun aji ñetteel, ilaa xaashirin ba aji fukkeel. Wa fil muannasi bu dee jigéen nga ne waaxidatun wasnataani aw sintaani. Isnataan ak sintaan benn lañ, sintaan day waxin ci isnataan rek. Ak wa taaniyatun aji ñaareel fekk muy jigéen, wa saalisatun ilaa xaashiratin. Nee na boo bëggee wax benn bu góor moom ngay indi waaxid, boo bëggee wax ñaar ñu góor isnaan, soo bëggee wax aji benneel alhaadi, wala soo bëggee wax aji ñaareel attaani, athaalis, ni ma ko waxee woon léegi, arrabi ba ci alxaashir. Taara gi bañ gee taara moom mi ngi takku ci àtte fa ngay waxee rek ci nakira ak bañ a def nakira def maarifa, ci la takku. Bu dee jigéen nag moom nga jigéenal baat yi def ca taa, fa nga daan wax waaxid wax fa waaxidatun, fa nga daan wax isnaani ñaar ñu góor wax fa isnataani mbaa sintaani, foo daan wax saanin aji ñaareel ju góor wax fa saaniyatun, dik nga ne almaqaamatu athaaniyatu. Bu dee jigéen ba tey waxal saalisatun boole ca taa ba ngay àgg ci xaashiratun boole ca taa. Jigéen daal nga jigéenal, góor nga góoral. Wa kasaaliki ni iza rukkibat ndem toggaleef na leen maxal xasharat ànd ak baatub xashara aw xëyriha wala kudul moom, illa annaka ndara naka yow te ati da nga dikke bi axada ci axada wa ihda ak ihda wa xaadi ak xaadi wa xaadiyatu ak xaadiya. Man nga ne wa xaadiyatin ak xaadiya. Daa wax ne nag baat yi mu la wax ne la dañuy dëppoog la ñuy wàññi, nga andi leen ñoom képp ak nga boole leen ak baatub xasharatu fukk ñu ànd mbaa beneen baat ñooye moo rek àtte bi moom du dañ. La ca mat a xam de mooy boo bëggee wax 11 doo andi waaxid mbaa waaxidatu, ngay def bu dee góor nga andi ahada boole koog xashara, bu dee jigéen nga andi ihda boole koog xasharata. Soo bëggee wax nag aji benneel ju góor ak aji benneel ju jigéen, la leen teqale rek moom mooy am taa ak ñàkk taa. Ngay wax alhaadi bu dee aji benneel ju góor ak alhaadiyatu bu dee aji benneel ju jigéen. Niki alhaadi wal hishroona su fekkee dafa topp baatub albaabu bunt, te bu dee jigéen nag niki almaqaamatu nga ne almaqaamatu alhaadiyatu wal hishroona. Kon fa taqool da nga wax fil muzakkar ci la ñuy góoral xindi nekk na fa man ahada xashara 11, wasna xashara ak 12, wa haadiya xashara ak aji fukkeel ak benn, wa thaniya xashara ak aji fukkeel ak ñaar, wa saalisa xashara ak aji fukkeel ak ñett, ila taasin xashara ba aji fukkeel ak juróom-ñeenteel. Loolu mooy bu dee góor. Wa fi mu annas bu dee jigéen nga ne ihda xasharata wasnata xasharata wa haadiyata xasharata wa thaniyata xasharata wa saalisata xasharata ila taasixata xasharata. Nee na seetlu nga ne soo boolee baat yi mu la wax ak xashara di wàññi, da ngay góoral ci waxtu góoral ga niki ahada xashara, isna xashara, haadiya xashara, thaniya xashara, salisa xashara ba ci taasi xashara. Waaye bu dee jigéen nag da ngay jigéenal ne isnata xasharata, haadiyata xasharata, ak sax ihda xasharata moo jiitu, jàll ci saaniyata xasharata, salisata xasharata ba ci taasixata xasharata, nga xam ne saaniyataak salisataak taasixataak haadiyataak yépp da nga caa def taa ci jigéen ji, te ba muy góor amutoon taa. Baatu xasharata ci boppam nag moom daa am atte boppam, daañu ko andi ca kanam.
Wa taqool da nga wax alhaadi aji benneel wal xishroona ak 20, ak wataani aji ñaareel wal xishroona ila taasi ba ci aji juróom-ñeenteel wa tisxiina. Da nga waxit wa ihda benn wa xishroona, wasnataani wa xishroona, wal haadiyatu wal xishroona, wa taaniyatu wal xishroona ila taasihati wa tisxiina.
Lay wane la nga boole leen ak baat composé ak nga jël waaw atafe ko ñooyemoo rek. Soo la andi yi bëgg caa ataf ak waaw, nit nga ne alhaadi wal xishroona, ngay xool ba xam la ngay wàññi bu fekkee ne
Góor la nga ne alxaaji kese ataf ci wal xishroona. Bu loolu dee jigéen nag niki almaqaamatu booy wàññi maqaama yi ci booy jàng maqaama nga ne alxaadiyatu wal xishroona def ko def ca taa muy alxaadiyatu. Bu fekkee da ngay wàññi day góor nga ne assaani bañ caa def taa, niki bu fekkee da ngay wàññi albaabu niki albaabu assaani wal xishroona nga bëgg wax bunt ba nekk ñaar fukkeel ak ñaareel. Kon albaabu muzakkara lu ñu góoral la, wane albaabu assaani rek ngay wax albaabu assaani wal xishroona ba mooy àgg ci albaabu attaasihu watti soona. Man nga ne hindi nekk na fi man ihda benn wa xishroona, man nga ne hindi nekk na fi man isnataani wa xishroona. Ndegam jigéen la rek moom ngay indi ihda ataf ci wa xishroona, isnataani ataf ci wa xishroona. Bu doon saar yi ngay wàññi nga ne as-suuratu attaasihatu wa tis'uuna, xam ne moom daal ni la ko waxee rek dañ aw ci yoon daal moom dëppoog la ñuy wàññi rek, loolu dee góor ñuy góor, bu dee jigéen ñuy jigéen. Nga jël leen ñoom képp ak nga composé leen ak benn baatu wàññi ak nga ataf ca waaw yépp ñooy ma. Wattaani ñaareel bi maa mooy la nga xam ne yajri dana daw mooy dana jaar xalaa xaksil xiyaas ci safaanu xiyaas. Fa yu annasu te def na ko jigéenal maxal mu zakkari ànd ak lañ góoral, wa yu zakkaru te def ko góoral maxal mu annasi bu ànd ak luñ jigéenal. Xaaj ñaareel bi moom day safaanoog bee nga weesu, moom day jiyoonteeg la muy wàññi. La muy wàññi bu dee góor moom nga def ci taa mu ay màndargam jigéen, la ngay wàññi bu dee jigéen moom nga bañ koo defal taa mu doon góor.
Wax wa moom as-salaasatu mooy as-salaasatu bi firi ñett, wa tisatu ak atisatu juróom-ñeent, wa maag la nga xam ne baynahuma nekk na seen diggante. Loolu nga xam ne mooy safaanoog yoon wa mooy li tàmbalee rek baatub as-salaasatu ñett ba ci atisatu juróom-ñeent. Kon mën nga ne mooy salaasatu, arbaxatu, xamsatu, sittatu, sabaxatu, tamaaniyatu, tisatu. Sawaun wa yemoo lañu, ufridat moo xam wéetaleef na leen, naxwu salaasati rijaalin mel ne ñetti góor, wa salaasi niswatin ak ñetti jigéen. Wa qawluhu taala sab'a layaalin juróom-yaari guddi, wa samaniyata ayaamin ak juróom-ñetti bëccëg, xosooman mbir mu ñu way toftaloo, aw rukkibat wala toggaleef leen maal xashrati ànd ak baatub xashra fukk, naxwu salaasata xashra 13, wa arbaxata xashra 14, ila tisxata xashra ba 19, fekk yaa ngi wàññi rajulan ci ay góor, ak wa salaasa xashrata 13, wa arbaa xashrata 14, ila tisxa xashrata ba 19, fekk yaa ngi wàññi imraatan ci ay jigéen. Aw rukkibat wala toggaleef leen maa xishrina ànd ak xishrina 20, wa maag la nga xam ne ba adaxoo nekk na ci gannaawam, naxu hindi nekk na fi man talaasat ñett wa xishrina 20 rajulan ci ay góor, ila tisxatin ba juróom-ñeent, wa tisxina 90, ak wa salaasun nekk na fi man ñett wa xishrina 20 amatan ci ay jébéer, moom it ila tisin ba juróom-ñeent, wa tisina 90. Lim bi nga xam ne moom day safaanoog la war a am te nee nga mooy tàmbalee ñett ba juróom-ñeent, moom nee na nga indi baatu lim ba dong teg ca la ngay wàññi, ak nga boole kenn ci ñoom ak baatu xasharatu fukk mbaa baatu xisroona 20, ñooye moo dong. Ni nga koy boole xisroon nag mooy nga ataf ci xisroona mbaa ku mel ne moom ni ki salaasoona, arbaxoona, xamsoona ba ci tisxoona. Lu mu ci mën doon daal moom na nga farlu ci la ñuy wàññi bu dee góor baat yi moom nga def ca taa, la ñuy wàññi bu dee jigéen baat yi nga bañ cee def taa. Niki lim njëkk wax salaasatu rijaalin ak salaasu niswatin, booba ñett rek nga wax Teg ci góor ña ngay wàññi ak ñett teg ci jigéen ña ngay wàññi, waaye néewoo 13 mbaa 23 mbaa dara. Foofu mooy bi nga wéetalee baat yooyu toggale woole nag beneen baatu wàññi. Gis nga ndegam da ngay wàññi ay góor moom da ngay wax salaasatu rijaalin def ca taa. Bu dee ay jigéen nag nga dagg taaga ne salaasu niswatin, ñetti jigéen. Gis nga ci alxuraan bam ne sabxa layaalin wa samaniyata ayaamin xosooman. Xam nga layaalin jamhu laylatin la, te baatub al laylatu jigéen la, moo tax fee mu daal di wax sabxa layaalin defu ca taa. Yow mun bëccëg nag moom lu ñu góoral la, moo tax samaniyata mu def ca taa ne samaniyata ayaamin. Bu dee jamhu da ngay delloo si mufrad ma, xool nag luy àtte mufrad ma nga àtte ca loola. Ba tey boo ci boole woon kenn ak baatu fukk ko it na nga sàmmoon teg ni ñu la wax rek. Like boo dee wañu ay góor neel salaasata xashara rajulan, arbaxata xashara rajulan, ba ci tisxata xashara rajulan, nga xam ne baatub salaasata arbaxata ba ci tisxata yépp da nga caa def taa, ndax li ngay wàññi góor la. Bu dee jigéen na nga dindi taaga, nik nga ne salaasa xasharata imraatan, arbaxa xasharata imraatan, ba ci tisxa xasharata imraatan. Ndegam jigéen ngay wàññi salaasa bu mu am taa, arbaxa bu mu am taa, tisxa bu mu am taa, mi wéy rek. Ba tey boo ci attafoon baat xiiroona mbaa lu ko nuru it na nga sàmmoon teg noonu rek. Ik nga ne hindi salaasatun wa xishroona rajulan, ba ci hindi tisxatun wa tisxoona rajulan. Ndegam góor ngay wàññi rek salaasatun ji na am taa, bu dee arbaxatun na am taa, bu dee xamsatun ba ci tisxatun na am taa, nga door ci ataw nag la ànd ak waaw ga. Bu dee jigéen nag nga dindi taa gi ne hindi salaasun wa xishroona amatan, wala hindi arbahun wa xishroona amatan, ba ci hindi tishun wa tisxoona amatan. Gis nga rek nga tàmbalee salaasa ba ci tisxa moom ndegam jigéen ngay wàññi du am taa.
Wa taalisu ñetteel bi maa mooy la nga xam ne laxoo ñeel na ko xaalataani yaari mbir. Wax wute moom alxashratu mooy baatu xashara. In rukkibat ndem toggaleef na ko jarat mu daw naxwu ahada xashara 11 rajulan ci ay góor, was na xashara ba tey rajulan, wa salaasata xashara ba tey rajulan, ilaa tisata xashara ba tey rajulan. Bu dee jigéen nga ne wa ihda xashrata wasnata xashrata wa salaasa xashrata ilaa tisa xashrata. Te way ufridat nde wéetaleef na ko jarat mu daw